Nit nag lañ koy waxal li mu bindal boppam, ku nekk li nga bindal sa bopp moo gën a wóor. Nga xool ku mel ne Sëriñ Adama Guèye, yaa ngi laajoon rek ne Sëñ Tuubaa fu mu woowoon mag ñi jëme leen. Xoolal Sëriñ Adama Guèye, déglu li Sëñ Tuubaa jëme ci moom. Hamdan liman xaw qad awjaba suala ala lazina karihu dalala musallina ala rasuli ahmada wa alihi wa sahbi zawil huda. Haza wa ya adama ya muridu in kunta nuura rabbina turidu fadum ala ibadati rahmani wala takun min abidi niswani. Banam jeex. Gannaaw bu mu santee suñ borom, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañ ne ko: yow aadama, yow murid bi, su fekkee ne leeruk suñ borom ngay sàkku, na nga sax ci jaamu Yàlla, mais bul jokk bokk ci ñuy jaamu jigéen ñi. Kun muta andi san bi rabbikal ajib, foo toll del wéttali ko suñ borom mu yéeme mi. Wala tamit san ridwaanoo takkun najib, foo toll del sàkku ngërëmal Yàlla, kon na nga doon aji tedd. Wadum alal ixlaasi wal mujaahada, foo toll digal naa la dee saxal ci sellal ak jihaat ak sa bakkan bi nafsi dëhran fa tanaalul faida. Wala takun multafitan illa lima yajzibu qalbika ila rabbi sama. Foo mën a toll bul geestu lu dul luy xëcc sa xol jëmee ko ci Yàlla. Daal di àgg ci wa kul maa yahulu bayna rabbika wa baynoo fatruk tafooqu xayraka, ne ko lépp loo gis mun a dox sa digganteeg diggante sa diggante xol, diggante sa xol ak sa borom, waccal lool. Lu nar a baari sa diggante xol ak sa borom, sànni lool. Walus bi rabbika wumil ilay wa taqi wa takkilan alayhi, na nga wéeru ci Yàlla te jeng jëm ci moom, na nga ragal Yàlla te jël sa mbir yi jooyal ko jëme ko ci suñ borom.